Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ci cigarette wala am tux. Ñu digoon leen tey nag ay takk-takk yiñ leen di mayaat ci gént di tux, wala nga fekk ñi koy def ak yu mel noonu. Ku gént di tux, moo xam cigarette la, moo xam pon la buñ def ci gënn wala buñ laxas wala leneen ci xeetu tuxukaay yi, ñaare li ci ëpp lu muy tegtale coow lay doon wala naqar. Ku gént gis kuy tux nag mu lay xër saxaar si, xër mooy muy xëcc saxaar si dina ko sànni, loolu mooy xër. Loolu ñaare ku lay indil ay coow la wala ay jafe-jafe. Bu fekkoon ne dangay listixaar lu mel ni sëy, nga gént nekk ci néeg bu ay nit di tux, ñaare dañ lay xamal ne fitna la, sëy boobu sëy bu am fitna lay doon wala sëy bu bari coow. Kilifa nag bu fekkee dafa gént di tux ci biir biroom, loolu mën naa am coow lum fay am, mën naa nekkit ak folliku. Kuy listixaar lu mel ni tukki gént di tux, loolu it gàllankoor la, yoon wuy am gàllankoor la. Kuy listixaar ba tey ko bëgg àndal di liggéey, nga gént gis ko muy tux, moom it boo ngeen àndee ci coow ngeen di jëm, maanaam dalay indil coow. Bu fekkee danga gént nag sa doom di tux xale, loolu day tekki ay jafe-jafe yu muy am wala ak wéri di xel. Bu dee lu mel nag ay toolu poon wala ay toolu yàmba, yooyu nag nga gént ko gis ko mu naat, loolu wërsëg la, alal ju bari la. Kuy ñaan aajo wala lu mel ne ubbikaay, mu gént ñu jox ko ay saakoy poon wala mu gis ay saakoy poon yu tege wala yàmba, loolu ñaare alal ju bari juy dikk lay tegtale. Am na ci turu alal sax yoo xam ne ñaare li ci gën a bari soo koy liggéey dangay gént lu baree bari ay toolu yàmba wala ay tooli poon, loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax. Loolu alal lay tegtale ju bari juñ lay wan. Ku gént ku faatu nag di tox, kooku ko soxla ñu koy soxla ak ñaan la, wala ku koy saraxel wala ñu defal ko ay fidaawu. Bu fekkee dafa nekk ci biir mbooloo mu ñum ñëpp di tox, ba tey mi ngi ci barab boo xam ne ñu ngi koy fitnaal wala ñu ngi koy nattu. Ku gént di jël xaalisam di ko tuxe, loolu alal ju yàqu la te yëgu ko, alal ju xam ne moom moo ko yàq te yëgu ko. Su fekkee lum bëgg dugg la, maanaam lum bëgg investir la di ca liggéey, wala ku bëgg àndal gént lu mel noonu, loolu dañu koy xamal ne bu ca duggee alalam rek moo ca yàqu. Bu fekkee danga gis nag keneen koo xam ne dafa jël sa xaalis yow di ko tuxe ak tux moom mën a doon, loolu dañ lay xamal ne am na ko lay yàqal sa alal, moo xam yéena bokk di liggéey, moo xam leneen la. Ku gént gis jigéen juy tux nag, loolu ñaare dana tekki jigéen yu bari espoir ak yu mel noonu. Bu fekkee ko bëgga denc na nag, bay boo nga tey ca bu baax a baax. Kon mbokk yi, ay tegtal lañ leen indiloon ci wàllu am tux. Bu ñuy wax tux nag ak mboolem lu ñuy tux rek daanaka sorewuñ. Am tux nag bokkul ak cuuraay, te danañ ci dikk yow incha allah. Waaye nag taxut ñu soree. Bu dee ci wàllu zahir si sax xañ na sorewuñ, ndax cuuraay moom ñaare day faj, rawatina bu dee wàllu jinne wala wàllu seytaane. Waaye moom itamit ëppal ko gënu ci, ndax mën na laa indil yeneen jafe-jafe ci wàllu nooy ak yu mel noonu. Kon lum ci mën a doon rek, bu dee cuuraay it boo koy jëfandikoo nga xam ni nga koy jëfandikoo bu baax a baax, ndax cuuraay moom bokkul ak am tux, ndax moom day faj tey day indi xet gu neex.
Kon mbokk yi, ma lay fàttali ngay wéy te abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.